عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Macha Allah, sëñ Pape Ndiaye, ku ne xam na sa taxawaay bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy amal ci wàllu café gi. Yàlla yàlla dëgëral la, kàttanal la ba liggéey boobu itam mu gën a dox. Waaye buñ dellusiwaatee ci café gi, yan kàddu nga ciy soññee ak boo ci doon lancer message, ban message nga ciy joxe, sëñ Pape?
Bu ma ci doon lancer message, xanaa Yàlla gën a ñu dolli kattan, gën ñu jàppale ci café gi, ñu ci lu ci bëgg ñu ci gën a am, ñu ci jàppale bu baax a baax, ñu ko servi ñu bëggee. Bu dee xel yi ñu toog bàyyi meññ ban maa mën a xel, kenn ku ne fa nga nekk ñu xel jox la ko, ba ñu fekk ci li fi ñu nekk ci li di liggéey, ñu tiim ñu naan xel mi xel mi, waaye bu ko defee day xaw a xajamal liggéey bi. Bu sañoon bu ñu demee ba xel ba ñuy servi di servi, ñu topp ñuy xel, ñu xelal leen bu ñu jàppale ci loolu dina am solo, ndax mbirum lekk dafa xaw a day waar. Waaye ñun bu ñu fekkee café bu ñu ko joxee, ñun ñu war koo séddale, di ko ñu ko segg, ñun ñoo koy segg, di ko joxe, di xel, di def lépp. Bu rek dem ba léegi moo ñëwee mbana yi daanaka bu xasee tàkk, bu fayee gàmm gi dafa jeex.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Pape. Léegi ci wàllu distribution café gi, day yem ci gàmm gi rek, sa gàmm lay doon, wala yéen a ngi topp daayira yi ak yeneen ndaje yi nga xam ne day am ci kër sëñ Balla Fall yi?
Jërëjëf sëñ Abibou, li nga laaj am na solo. Affaire ahlu café bi moom, ba kër sëñ Balla ba kër gi nekk Touba, fédération bi ñu def, muy kuréel fédération bi ñu def, ahlu café bi day dox. Kër sëñ Balla gi nekk Touba, bu ñu aaye daayira yi, bu ñu ñëwee daje ko si Balla, ñun ñoo yor wàllu ahlu café bi, ñoo koy séddale foofu. Bu dee xel koom ji dem tamit, ñun ñoo ko fa yor. Bu dee daaru jëngeer ka saalika na ko noonu. Daanaka fu daayira tase, ñu ahlu café ñun ñoo ko war di séddale, ndax ñu ko féddale, ndax ñu gaa yi nekkee ci waañ wi, jël ay jëwriñ ñu féete leen ci waañ wi, séddale leen ko, ñun ñu jël ahlu café bi teg ko suñu loxo, ñu war ko seere di ko séddale.
Jërëjëf sëñ Pape, mu mel ni waxtaan wi am na solo lool. Ahlu café moom, bu ñu waxee ndaje murit ni café, waaye yaakaar naa ni du ñàkk ay kàddu yoo xamante ne bii ne kàddu yu mbégte la ak liggéey bu am solo boobu, cofeel gi nga xam ne am nga ko ci ba waral nga koy taxawee saay su nekk. Yan kàddu ngay tàggatoo, yëkkatiwaale mbégte mi nga xam ne itam am nga ko ci séddaleem café gi?
Jërëjëf sëñ Abibou, café gi moom moo fi nekk, Yàlla moom dama jox aal joo xam ne si ne ak kattan goo xam ne si ne ma dimbali sëñ baatin sëñ bi la, maa nga gën mu roof dara te Yàlla ñu sant Yàlla ne du sunu njàmbaar, du sunu man gaay, du sunu passif, du sunu Yàlla ñu ko séddale, ñu jagle ñu ko. Ñu ko sant Yàlla, Yàlla mu ko séddale muy ahlu café, muy café goo xam ne sëñ Bamba moo ko taral, ñu séddale ñu, ñu sant Yàlla, Yàlla ñu ko sant cëral ñu, ñu siy yëngu. Ñi ñaan Yàlla, Yàlla gën ñu si may kattan, barke Cheikh Balla.
Amiin, amiin, macha Allah. Jërëjëf sëñ Pape, am na solo. Yàlla na Yàlla gën leen a kàttanal ba ngeen gën a yàgg a taxawoo liggéey bi. Ñu ngi lay sant bu baax, di gërëm ci di la gërëm ci yitte yi ñu dog. Da ngaa romb rek ñu ne la kaay waxtaan ci café gi, te loolu day gën a firndeel sa bëgg ci wàllu café. Kon Yàlla na Yàlla dëgëral la, dëgëral mboolem ñi nga àndal. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Ñaan leen rek ma sant ma ñi nga xam ne ñi nga àndal café di ma jàppale, ndax moo dee di ndax fecc ndiir ma bu neexee rek ndajaa jàpp ci mbagg di santaat maaraaj sëñ si nga xam ne ñu ngi si jàppale fal ñu ko, ñi nga xam ne ñu ànd ñoom te ñu si jàppale comme mel ne sëñ Pape Sylla Daara Njompi ak soxna yi ñëpp ñu si jàpp, soxna soxna ko soxna Mbène soxna Daba Ndiaye, ñëpp ñu si jàppale, ak yeneen soxna yi ak yeneen gars yi xam ne ñu ngi jàppale dongo yi si nga xam ne ñu ngi jàppale kër gi. Ñu ngi leen sant ñoom ñëpp rek si seen taxawaay, Yàlla na ko gën a man. Di sant Cheikh Abdou Thiam yow tam si question yi day tam sama soppam sama wóolal, Yàlla gën a yokk taxawaay.
Jërëjëf, da ngaa baax, da ngaa baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Jërëjëf sëñ Pape, ok, jërëjëf.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.